Yow yaay kan wala sa papa moom moom réew mi? Nga ne man da nga yor sama audio yoo xam ne dama nekk ci benn groupe WhatsApp naan Macky Sall jërëjëf. Man maa ko wax, man Bamba Niass, Macky Sall jërëjëf, Macky Sall merci. Li gën a dee mooy Macky Sall li mu fi def kenn defu ko fi. Est-ce que man nekkul ne damay gént? Géntuma, lii dëgg la. Ndànk rek waa APR, ndànk rek, ndànk, dara xewul. Xam naa actuellement seen loxo yi mi ngi ci commentaire yi nag, tegu ci kaw clavier bi, pare pour bind naan Yàlla seytaane xeeb doole. Non Bamba, xamoon naa ne dina ñëw. Ñii moom dankoon nañ seen ay xaalis pour suba ñu kóol ma na ma kaa ñu waxtaan, mais dalu leen ci de, bii du yooyu noonu. Waaw, xaar leen ma tuuti ma ñëw wax leen lan laay sante Macky Sall man. Wallaay la si Macky Sall lenn kese laa koy sante, te su ma ko waxee di ngeen ci d'accord. Sénégalais yëpp war nañ sant Macky Sall ji loolu. Muy lan? Macky Sall fexe na ba naafeq yeeg mbaam àll yeeg kuti mbaasaani ni di jëmul fenn, ñi nga xam ne sàcc xaalisu Sénégal yëpp leen fi nekke woon, moom fexe na ba feeñal leen. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla, man maa ngi ciy sant Macky Sall, maa la ciy sant bu baax a baax a baax. Waaye nag taxul ñu fàtte jëf ju ñaaw ñi nga xam ne def nga ko fii biir Sénégal. Ba tey ñu ngi lay xaar, te tànk ci suuf, jaat ci suuf, yàgg-yàgg daje rek. Macky Sall, ñu ngi lay sant bu baax nag. Li ñu lay sant mooy fexe nga ba naafiq yi, sàcc yépp ñu jàpp leen. Man foo Covid bi nii dafa ma jaaxal, damay xool ma naan waa man lii est-ce que man nekkul ne damay gént? Des fois damay jégg saa ne nii sama bopp, après ma ne non, géntuma, lii dëgg la. Ay gars yoo xam ne man mosuma yaakaar ne que ñii ñi ngi lekk ci alalu réew mi, ndekete yooyaay ñoom ña nga ca rek. Après nag laa ne man maa ngi soog a comprendre lan moo taxoon Macky Sall boo ko laalaan rek ay ponk lay jóg di ko défendre. Loolu daal man lu ma jaaxaloon la, ndekete yooyaay kaay ni mos. Ay Sonko ne woon na leen képp ku fi lekk xaalisu réew mi di nga ko gox, te instant bi ci loolu lañ toll. Yéen nag, yéen booy yi nga xam ne ay genre Abdou Nguer yeeg ñoom booy yooyu noonu dofi APR yi nga xam ne yéen ay nagu sarax ngeen, dañ leen a yónni ngeen di wax. Ah, pare leen de, xam naa ne moom ku ci ñàkk liggéeyu ndey ci kaso bi nga jëm. Lu leer nag laa leen di wax, parce que man daal li ma loolu man dama ko mënul comprendre daal. Ñàkkum xel mënul weesu man li nga ragal a wax nga ne ma Bamba Niass waxal ma ko ma fay la. Te man ma wax ko nga fay ma, ma dem tëddi kaso, nga continuer sa activité yow di bind ay firi nangam firi nangam. Comme que nag yéen nangu ngeen a nekk ay nagu sarax waa APR, dem leen yoon waa ngoog, toog leen ci plateau yi rek di wax wax ba dugal seen bopp, gaa yi yóbbu leen kaso. Li ma ci gën a métti nag mooy ku ci toog boo ne ko yow Macky Sall lu mu def Sénégal, mooy la BRT bi, TER bi, stade bi, héhé Allah. Nijaay loolu bu fekkonte ni mooy tax ñuy falu président Amérique, duñ changé président mukk. Defar stade, defaru terrain wala defar ay gratte-ciel wala ay building. Li tax ñuy fal président leneen la, te loolu ci la Diomaye Faye mii ak Ousmane Sonko nekk. Def leen seen bopp ay nit. Nit booy xeex benn affaire da nga koy xeex ak ngëm, xeex ko ak dëggu, waaye xeex ko ak bëgg sa réew. Te patriote yi loolu la ñuy def. Di genre muy man muy keneen, amul luñ déggul. Man façon chantage bu nekk waa APR def nañ ko. Am na ci loo xam ne moo leen ko nettali woon, wallaay dañuy naan déedéet, waaye ma des ak sama ngëm, des ak sama ngor rek ak sama dëggu, xam ne lii may xeex nii daal pour Sénégal baax la, mais du xaalis bu may def ma koy def samay poos mu jeex. Sénégal continuer ci loolu, samay sët bu ñu ñëwee di ci dund, samay sët sëtaat di ci dund. Mais yéen comprendre leen noonu, yéen da ngeen ñëw daal gars yi jox leen xaalis ngeen di ko noosee di wax rek di wax rek. Yéen fi mu toll nii man li ma neex ci gars yi ñuy doxale, da leen di bàyyi teen ay lëmb ngeen di football ba yaali seen bopp. Kenn du leen def lu leen di tëj de, maam yéen yéenay def lu leen di tëj ba noppi dem tëddi kaso. De maam ñoom ñooy wax ba dugal seen bopp kaso, kenn kenn yóbbu leen kaso, ñooy wax ba dugal seen bopp kaso. Kaw Covid bi nag man lu ma jaaxal la, li waa ji doon wax naan jamono ji moom fii mu toll nii Sénégal, képp ku xëy gisoo sa baay wala gisoo sa maam demal dig. Ah gars affaire wóoratul de, wóoratul. Man maa ngi soog a comprendre waxi Serigne Khadim Ndiaye Rachid yi ndeysaan, li mu doon wax naan mu ne am néeg bu fi ñëpp nekkee kenn solu yére, kenn solu tooy, maanaam dañoo def bàttum nen daal, kenn solu dara. Nee na amul problème parce que néeg bi dafa lëndëm, dara tàkkul. Waaye yéen bés bu làmb bi tàkkee rek problème day am. Da ngay gis naan hey, lan ngay def nii yow, hey fayal.
Instant bi foofu la Sénégal toll. Gars yi ci néeg bi la nekkoon te ñu bari ñu bari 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 waa mbattum ne lan defoon. Mais Sonko nag moo taal lamp bi, moo tax fu mu toll nii coow lu bari fu nekk gars yi fay conférence de presse. Loolu génnewu leen ci. Gis nga doomu aadama ci àdduna loo gis ak njub da ca ëpp solo. Jub ak ko baax sa ñu woo nekkee ci njubadi lu nekk da nga ci dugg. Yàlla xam ne mosuma gis nit yu mel nii. Gars yi daal moom Sénégal dañ ko jàppe woon ñu yor seen mbuusub si dem ku jël macc yàbbi, jël macc yàbbi, mos macc yàbbi kese. Waaw, moo tax nag fi mu toll nii nag da ngeen fay rek. Waaw, fay leen rek. Waaw, live bi tarul de, chaque jour moo wax leen ko, live bi tarul. Te nit boo dee def loo man di wax loo man, soo tëddee da ngay nelaw. Waaye dugg say tooxi doona ba noppi ne fii di daw dawle ci kaw nit ñi. Cay caaxaan képp ngeen nekk. Génn leen xaalisu sénégalais yi, nit ñi dañoo sonn.
Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu.